ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 19 ci weeru ndeyi koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru février ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay jéggalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi igfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bokkul ci nun koo xam ne du yërëm sunuy ndaw te xam àqay sunuy mag. Xadis bi Abu Daawud moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa minna man lam yarxam saxirana wa yacrif xaq kabirana. Axrajahu Abu Daawud.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.